Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ci noonu nag bi ñu dajee seen jotaay boobu ñoom ñeent, ki nga xam ne mooy Arsa di xaritu Demba bi ak ki nga xam ne mooy Ummi, waxtaan nañ ba déggoo nañ ndax Ummi d'accord na mbëggeel bi muy lu dëggu ci moom wala daf ko wax rek juste pour jàppale xaritam li mu ko waxoon. Xëy na loolu dinañ ci xam dara ci kanam incha allah. Waaye ki nga xam ne mooy Demba moom dafa gàntal Maya li nga xam ne mooy mbëggeel, waaye nangul na ko xaritoo. Ndaxte mbëggeel kenn du ko forcer, te moom Demba dafa bëgg Aïcha ba noppi, loolu moo tax. Waaye nag pare na pour Maya nekk xaritam. Noonu nag jotaay boobu tasee ginnaaw bu ñu amee mbégte moomu ci ndaje moomu. Ki nga xam ne mooy Ummi nag, bi mu duggee ci oto moom ak xaritam, mu laaj xaritam ne ko: "Waa yow, ba léegi waxoo ma lan la sa waay tontu de?" Noonu ki nga xam ne mooy Maya daal di dëgg mu mel ni ku jaaxle. Noonu Ummi ne ko: "Yow lay waxal, daa mel ni jële woo fa lu neex de, sa waay li mu la tontu neexu la de, ndax sa comportement bi changé nga trop." Noonu Maya ne cell rek, ñu ko bàyyil bu ñu àggee dinañ waxtaan. Comme ñoo ci oto bi te chauffeur baa ngi ci oto bi di dawal ak benn garde du corps bi, bëggul wax li nga xam ne moom mooy vie privée am, dafa bëgg a bàyyi ba agsi ci kër gi. Noonu bi ñu agsee ci kër gi, mu wax ak ki nga xam ne mooy xaritam di Maya di Ummi. Moom Maya waxtaan ak Ummi ne ko: "Man de jaaxle naa trop, ndax waa ji di dem ba dama ko bëgg te mooy sama premier amour, maanaam nit ki ma njëkk a bëgg. Ginnaaw boo xamee ne wàllu amour, wàllu mbëggeel yooyu nekkul woon sama bopp, maa ngi door a gis nit ku ma bëgg ba noppi, Yàlla nattu ma ci nit boobu, maanaam moom d'après ni ma ko gisee, moom ni ma ko bëggee bëggeewu ma noonu, moom keneen la bëgg." Ummi ne ko: "Bien sûr, loolu kay xamoon naa ko, man xamoon naa ne moom keneen la bëgg, parce que man junjoon na ma lu mel noonu suñu ndaje mu njëkk moomu, mooy xale bu jigéen boobu di Aïcha, mu doon wax moom lay chercher." Noonu Maya ne ko: "Effectivement, Aïcha boobu la wax ne moom la bëgg. Waa Aïcha boobu moom mooy kan?" Noonu Ummi ne ko: "Mais man xaw ma Aïcha, waaye daal xam naa ne ñoom seen mbëggeel du mbëggeel bu am solo. Li tax ma ne du am mbëggeel bu am solo mooy naturelul, parce que moom yi nga xam ne mooy Demba nee na dafa doon dem ci baar bi jamono yooyu, da doon nekk comme jamono yi nga xam ne moo nekk sulaar rek di naan di def affaire yooyu. Dafa génn ci baar bi un jour, ñu agressé ko, jam ko. Aïcha boobu doon romb daal di koy sauvé. Gis nga solidarité boobu dox seen diggante, maanaam jàppalante boobu dox seen diggante, moo indi cause amour bi dox seen diggante." Noonu Maya daal di ree ne: "Waaye yow, loolu kay du amour, loolu kay yërmande la rek ak xaritoo, waaye du amour. Kon est-ce que xam nga ne Demba kon bëggul Aïcha? Ndax mbëggeel dafa naturel. Sooy bëgg nit ki da nga koy xool rek, mbëggeel dugg sa xool sa diggante ak moom, waaye nekkul loo xam ne nit ki daf lay dimbale wala mu jàppale la rek nga ci biir occasion boobu nga profité ci bëgg ko. Loolu nekkul mbëggeel bu naturel." Loolu di xalaat boo xam ne moom la Maya wax ak xaritam boobu. Noonu nag ñu am espoir. Noonu xarit bi daal di koy jay ne ko: "Nag lenn xam naa ko, Demba mii bu ci am dara looy jaaxle. Kii maa ngi gis jamono bi nga xamee ni moo ngi ànd ak yow, di nekk ak yow, topp sa ginnaaw, maa ngi koy gis nii. Ndax bu fekkee noonu la bëggante ak Aïcha moomu, xam naa ne foofu mbëggeel amu fa. Te yow sax nag xam naa ne doo moroomu Aïcha, ndax man Aïcha moom musuma koo gis. Waaye daal problème boobu sax waxee Aïcha sax nañ ko tegee nële, ndax nekk fi di tudd turam sax di ko may change wala di ko jox importance, loolu amul sens. L'essentiel daal mooy yow toppal action bi, del déggante ak ki nga xam ne mooy Demba waxtu wu nekk di waxtaan ak moom." Mu ne ko: "Waaye yow itam waxoo gooma dara de." Maya daal di wax loolu Ummi ne ko: "Yow waxoo gooma dara de, kon da ngaa accepté waa ji noonu, Arsa noonu?" Mu ne ko: "Ah, nu may def, dinaa ko accepté. Waa ji waxam ju bëreeg yërëm toloog lu ne mu wax ko, waaye xam naa ne su ma ko accepté lul mën naa dof sax wala problème am ci. Su ma ko accepté lul, xam naa ne problème dina am diggante moom ak xaritam. Loolu moo tax nag ma profité nangul ko, ne ko comme si bëgg naa la, man xam nga yow sama xarit nga, loo nekk dama la ciy jàppale, te lii moom xam naa ne yitteel na la, te man sa yitte sama yitte la, loolu rek moo tax." Mu ne ko: "Jërëjëf, kontaan naa ci jàppale gi ak effort yi lépp rek, jàppale ne teg naa ko sa loxo. Xalaat boo ci am rek wax ma, man dinaa ko doxalee noonu." Noonu la ñu woyalee woon seen nekkin. Ki nga xam ne Mooy Maya jamono mu nekk muy woo téléphone Demba, di waxtaan ak moom, di jàpp xarit gi, di ko nemmeeku, di ko seet. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg jënd benn cadeau yónnee ko ko wala yu mel noonu, am di ko defal daal ay teraanga. Jamono yooyu itam Demba waxtu wu nekk saa bu toogee deful dara dina dem kër Aysa seet ko, waxtaan ak moom, génn doxantu ak moom yépp. Demba nekk ci loolu. Waaye itam jamono yooyu itam papay Demba, ginnaaw bu mu jugee woon ci hôpital ba ci tawatam boobu, ay bés yooyu feebar bi daanilaat na ko, fekk waa kër ga ña nga fa woon, ñu daal di koy yóbbuwaat hôpital. Nga xam ne daal tawat gi ko daloon mooy angine bi, ñàkk na ci alal ju bari, ci alal ji nga xam ne moom la ko sunu borom dénkoon. Ordonnance yi cher na lool. Ci ay bés yooyu itam ci la beneen feebar feeñee ci paa bi, muy jalis. Jalis boobu nag mën naa ne xaw na leen a sonal waa famille boobu, ndax liñ yoroon ci alal lu ci baree bari ci jalis boobu la doon dem. Ndax bu ñu demee mat weer, paa bi day ñëw hôpital fay lu cher pour ñu raxas deretam, daal di koy dugalaat, maanaam daal di ko defal ay faj yoo xam ne faj yu cher a cher la. Ba loolu indi woon na gàllankoor ci seen wàllu koom-koom. Ba ki nga xam ne mooy Demba, bi mu demee ba ñu war a defal papaam benn opération bu ndaw boo xam ne opération am la ci wàllu baat bi, maanaam lu jëm ci wàllu nooyeem, ki nga xam ne mooy Demba dafa obligé gëmm rek daal di jaay otoom. Ginnaaw bu mu waxtaanee ak Aïcha ne ko: man de dama am jaaxle lool, ndax sama papa ay bés yi ñu di ñëw dafa war a def benn opération boo xam ne presque 1 million yi tegal na. Waaw, xaalis bu takku lay laaj. Te wax dëgg Yàlla sama papa léegi gis naa ne kontam daanaka deseetul xaalis. Place am bi mu yoroon daal doon liggéey, place boobu moo ngi dox, ñoo fay jaay, ña ngay jaay ba léegi. Lu ñu fa am fay ci ñay jaay, jënd marchandise, bénéfice bi ci kër gi la jëm. Fi mu toll ne am bi demeetul noonu. Moo tax bi dama bëgg dem pour occuper place boobu di jàppale sama papa ci liggéey bi, ndax man rek la am ci doom. Te wax dëgg Yàlla bañaluma dara. Oto bi sax moom ko jëndaloon. Oto bi nag laa bëgg jaay, di la ci laaj xalaat. Noonu Aïcha daal di koy nangul ne ko oto bi ba nga ko waree jaay sax def ko sa papa dafa yàgg, ndax alal du dara, waajur moo gën a fort alal. Noonu ndeysaan Demba daal di am xel mu dal ci loolu. Ba noonu la daal di jaayee oto bi, otom bi nga xam ne léegi yoratul oto. Noonu nag la daal di jëlee xaalis bi ñu faj ci papaam. Mu doon góorgóorlu bu baax, di sonn ci papa ji lool, moom ak yaay ji. Jamono yooyu itam seen tante ju doy waar jooju, tantam ju doy waar jooju di Astu ma nga fa woon. Lu ñuy def rek mu ànd ak ñoom. Waaye moom Astu, paa bi daf koo ragal, bugg la wéet ak moom, ndax paa bi léegi mënatul wax te ci chaise roulante lay toog, ndax daanaka daal sonn na trop. Waaye fu mu nekkee ci kër gi moom paa bi nga xam ne nekkul hôpital, su gisee Astu rek da koy génne, bëggul mu toog ak moom ci salle bi. Ba waa kër gi xam loolu, Astu sax ci boppam bu paa bi toogee ne day toogee nële di daw paa bi moom itam. Noonu lañu doon dundee. Waaye waa kër gi dañoo jàpp ne xëy na paa bi mbir yi da ay mbiru rab ak yooyu daf ci àndaale, moo tax rab yee ko xëlul ca Astu. Ñu bari ñoom loolu la ñu foog, waaye jàpp ni Astu moom am na ñeme wala am na fitu wala am na mbonuk di def paa bi dara. Fekk noonu nag la demee. Ci noonu ñu nekk seen situation yooyu. Benn bés Maya daal di laaj Demba seen adresse su kër. Demba wax ko ko, mu ne ko dama bëggoon ñëw seet si sa papa ci maladie bi, ndax tawat ni ma ko déggee métti na lool. Demba ne ko bilaa xamoo ci dara sax, sama oto bi ma yoroon sax dama ko obligé, dama ko mujjee jaay. Mu ne ko ah, mu ne ko ay waay jëru ko woon, man soo ma waxoon sax ma xam ñaata ma jox la. Mu ne ko yii ëpp naa def, man moom bëgguma di sonal kenn. Mu ne ko bilaay loolu du coono. Mu ne ko ah non non, garaawul, bàyyil noonu rek. Waaye Maya bi mu jàppee jour pour ñëw seet si Demba, fekk boobu papa ji mu ngi woon ci kër ga, nekkul hôpital. Asu itam ma nga fa, yaayu Demba ba nga fa. Noonu la Maya wàccee ci oto bi ànd ak xaritam Ummi. Bi mu ñëwee ci kër gi daal di nuyoo. Bi mu nuyoowee ñu dalal ko ci saal bi, fekk ñëpp ñoo ngi toog. Mu nuyuwante ak ki nga xam ne mooy yaayu Demba, akolaat ko. Noonu itam la nuyuwante ki nga xam ne mooy Astu. Astu moom bi mu gisee Maya dafa kontaan, xamu ko, waaye ni mu ko gisee mu nekk nit koo xam ne soo gisee da ngay xam ne kii nitu àdduna la, maanaam jaahir gi nga gis ci moom dafa ëpp. Loolu nag taxoon na ki nga xam ne mooy Maya, mooy Astu, daal di kontaan ba mu gisee Maya, ndax Astu nitu àdduna la. Noonu nag la leen Demba daal di présenté ne leen kii sama xarit la, Maya la tudd, moom doomu premier ministre bi la. Noonu Astu ne ah, premier ministre bi, ah est-ce que mel ni loolu dafa rëcc ci moom. Affaire bi nag xaw koo choqué nag. Mu ne ko ah Demba, yow nooy amee xarit bu mel nii te loo ñu ko présenté? Noonu nag Astu daal di wax Maya ne ko dalal ak jàmm, fii sa kër la.
Dal di koy dalal ndeysaan, jox ko yitte lool. Yaayu Demba itam kontaan lool ci gise gi. Noonu la Maya dal di génne téléphone bu bees tàq, dal di koy jox ki nga xam ne mooy yaayu Demba, maanaam téléphone bu cher, ne ko: "Soxna si, maa la indil li cadeau." Noonu yaayu Demba daan ne: "Ah, soxna si, yow baax nga, lii bari na di." Mu génne xaalis bu takku jox ko Astu. Astu moom fa saasa la daal di jug ne: "Ah", mel ni ab géwal nag. Fa saasa mu changé, commencé di tagg ki nga xam ne mooy Maya, ni: "Man de, Demba moo ngi door a indi nit ku baax ci kër gi. Demba de, ba ma ko dalee xam ba tey, moo ngi door a def lu am solo." Noonu Demba daal di ree, ne ko: "Tante, da ngaa mën a tooñ rek." Mu ne ko: "Bilaay, mënumaa tooñ. Ah Demba, kii baax na de, kii baax na de." Noonu yaay Demba di xool Astu, xam naa bëgg ko freiné, ndax li muy wax dafay nuru gaaruwaale daal, te wax ji rafetul. Te mère bi xelam dem na ci Aïcha, te xam na ne Aïcha nit ku baax la, ndax moo leen di jàppale, di leen sauver. Waaye itam mu nuy wanteeg paa bi, ne ko: "Kii mooy sama pap." Demba présenté ko, mu nuyu paa bi, paa bi fay ko. Paa bi nag moom moo ngi ne tekk, waxul dara moom. Paa bi moom Aïcha moo gën a nekk waayam. Waaye nag paa bi jamono yooyu moom duggul ci ay farfarloog yooyu, ndax moom tawatam gi la tal. Noonu ki nga xam ne nag mooy Maya daal dina ko: "Yaay, man de dama fee ñëwoon juste pour waxtaan ak yéen, donte dama ñëw seet si sax góor gi, ndax mosuguma koo seet, waaye dama bëgg ngeen boole ma ci kër gi, def ma comme seen doom. Man nekk doomu premier ministre wala nekk doomu président, loolu dara, loolu mbiru suñu borom la rek. Waaye man na ngeen xam ne ci kër gi laa bokk bis ni tey." Asu ne ko: "Loolu kay moom doo ñu ko wax ñaari yoon ñun kay." Noonu as commencé di wax. Noonu Maya daal di ne: "Demba nag dama ko bëggoon, dama ko gis bëgg ko lool, mbëggeel dox sama diggante ak moom. Waaye Demba daf maa xamal ne moom dafa am keneen ku muy bëgg ko tudd Aïcha." Bi mu waxee loolu, yaay ji ne ko, yaay ji daal di yëngal bopp bi comme si ne ko li mu wax dëgg la. Même pas bi itam li muy feebar feebar def na noonu, wan ko wan Maya ne ko li Demba wax dëgg la, am na ku muy bëggantel ku tudd Aïcha. Waaye ki nga xam ne mooy Astu moom dafa daal di ceebatu, du mooy kanam gi, daal ne: "Ah, ni daal booy àndal da ngay ànd ak nit ku pere." Paa bi nag daal di koy xool xool Astu, xeelu ko. Paa bi moom mere na Astu trop. Noonu nag ki nga xam ne mooy yaayu Demba daal ne ko: "Li nga wax dëgg la, waaye loolu du dara, ndax xale boobu muy bëgganteel muy Aïcha moo ko yow benn ngeen ci ñun, yéen ñëpp suñuy njaboot ngeen, ndax Demba ku ko bëgg ñun dañ koy bëgg, te yow it nit ku baax nga, ndax tey nga fi ñëw daal di fi indi teraanga yi. Incha Allah ñun it dinañ la téye te dinañ la jàpp." Demba nag moom xolam su xoolee ba gis ne war ngeen a mën a ànd, ah, ñun amuñu benn problème. Waaye Aïcha moom it nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, xale boobu, ndax jàppale na ko, dimbale na ko ay yoonu yoonu yoon, ba ci papam bi jamono yi ci ginnaaw rek fii la fi daanu woon piqué crise bu métti.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafe liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Ginnaaw Yàlla, xale boobu di Aïcha moo ko sauvé, moo tax kooku moom amuñu fayam. Yow ak moom daal, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo leen boole ak ñun rek, moo tax jàpp nañ leen bu baax. Waaye ki nga xam ne mooy Maya moom, ñëw ga mu fa ñëw def na jeexit ci kër ga, ndax jeexit gi mu def mooy bi Maya demee, ki nga xam ne mooy Astu dafa ñëw ci yaayu Demba, ndax yaayu Demba magam la.
Te Astu moomu moom ak yaayu Demba dañoo am complice lool. Yaayu Demba dafa nekk xaritam lool, dafa bëgg Astu ndax Astu rakam la. Ñoom ñaar rek la seen yaay am, maanaam ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay, ñoom ñaar rek la seen wayjur amoon. Ndeysaan, taxoon na mu ñëw dëkk ak sëram boobu. Waaye nag moom Astu bokkul ak yaay Demba. Yaay Demba au moins sax moom nit ku baax la, waaye nag ba benn nopp la, maanaam lu ñu ko wax rek mu gëm ko. Tey dafa neex a nax, ba tax na toujours Astu da koy nax di ko yóbbaale. Yaay Demba moom ku baax la, ku xam lu baax la, ndax bëgg na Aïcha te it xam na ne Aïcha dimbali na leen. Waaye nag ki nga xam ne mooy yaay Demba moom, Astu dafa ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko: man day wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu waxtaan, ndax waxtaan wax dëgg ci la bokk. Xale bu jigéen bii fi ñëw nii, bi fi jógee léegi nii, muy Maya mii, maa ngi koy door a gis, yaa ngi koy door a gis. Xale bi am na daraja, juddoom rëy na, taaru na, am na xaalis te am na yar, te bëgg na sunu doom ji di Demba. Kii de wax dëgg Yàlla moo gën ci Demba. Noonu yaay ji ne: ah Astu, Astu tàmbali te nga de, Astu xamal li ngay wax. Yow da nga tàmm soo bëggee dara rek dootoo ànd ak sa xel. Aïcha moomu, mu ne ko waaye dimbale ma ak Aïcha, waaye kan mooy Aïcha? Moom Astu daal di wax loolu. Mère bi ne ko: kan mooy Aïcha ngay wax? Aïcha mooy ki sauvé sama borom kër ak sama doom, te man as gor laa, te moom dafa dem, moom sax bëggul Demba, Demba ko bëgg. Waxtaan ak moom ba ñu déggoo, te Demba bëgg na Aïcha lool, te Aïcha nit ku baax la, ku jullite la. Léegi nag affaire xale yi yow maandu ci, man sax du ma ci jël benn décision wala farfarloo. Demba laay bàyyi moom, su xoolee ba gis ko ko doy ci ñoom mu ànd ak moom, te ka ca des itam bu mu ko beddi, na xool nu mu rafetalee digganteem ba seenum ànd rafet. Ànd xale yi nañ ci maandu. Astu ne ko yii bu ñu ko defee def musiba, ndax gis nga Demba su boobaa moo ciy loru, ndax du xam fu baax fu mu war a dal. Ñun ñii ay waajuram ñoo ko mag, mag nag dana nekk ci kaw di gis lu xale dul gis. Maya mii fi jógee mooy ki gën, ndax xaalis bi mu ma jox fi mu ne nii, yitte yi ma amoon ak soxla yi ma amoon yëpp, yàgg na la ko wax une semaine. Maa ngi nii, sama yére dafa tilim, maa ngi bëggoon yóbbu prestige ñu fóotal ma ko, maa ngi bëgg a jënd nangam, jënd nangam, te gis nga ne xaalis bi mën na def loolu yëpp. Te teraanga àdduna bët la, te kii teraanga la yor. Sa doom ji, teraanga ji ñëw sa biir kër, bu ko xaj sa bopp. Commencé na di yëy bopp mère bi, di yëy bopp mère bi, ba xelu mère bi commencé di dem ci Maya. Ne ko waa baax na, ah man de wax dëgg Yàlla moom affaire Aïssa da jaaxal na ma, wax dëgg Yàlla man Aïssa moom xaw ma nan laa ko war a def kon. Ah waa baax na, man daal sama yoon nekku ci, man daal ku ñëw rek baax na. Léegi noonu laay féetewoo, ndax affaire yi compliqué na ci man. Yaayu ki nga xam ne mooy Demba daal di wax loolu, taxawee ci position boobu nag, te lépp nag liggéeyub Astu la. Waaye bi ñu génnee kër gi, ki nga xam ne mooy xaritu Maya bi daal di wax ne ko, daal di wax Maya ne ko, moom ummi daal di wax Maya ne ko: waa kër gii day ni ma foogoon ne noonu lañ amee diiñ sax de des na. Kër gi de dafa mel ni paa bi moo fi diiñ ak ki nga xam ne mooy Demba. Waaye yaayu Demba ak rakku yaayu Demba, surtout rakku yaay ji, ñii de ñoom daanaka mu ne yii Maya ne ko toogal foofu, ñii de 2 fan ma jënd leen, ñii de jaaxaluñ ma, incha Allah Demba moom pour jot ci moom lu yomb lay doon. Noonu ummi ne ko yow billaay xaalis doxul jàmm te xaalis nga yor, daal di koy tagg noonu, jay ko, wax seeni affaire noonu, ñu daal di dem. Jamono yooyu Demba moom moo ngi dem kër Aïssa di waxtaan ak moom, li ko jàppale ci liggéey bi. Demba maanaam bés yi nga xam ne liggéey bi demul ci place papaam, kër Aïssa lay nekk. Ku koy wër te gisoo ko, ma nga kër Aïcha. Su demee toog, même bu fa Aïssa nekkul sax, day toog ak rek ko Aïssa bi di waxtaan ak moom. Maanaam waa kër gi dañu ko miin comme si fa la dëkk ndeysaan. Nekk nekkin wu rafet. Bu waxtu julli jotee sax léeg-léeg moo leen di jiite julli. Maanaam daal mel ni ndeysaan ku dëkk ci kër ga la. Aïssa buy génn des fois doxantu wala muy dem marché, moom ak Demba ñooy ànd. Ñoom ñaar daanaka nit ñi commencé nañ di leen ràññee. Ñuy dund mbëggeel goo xam ne gu rafet la, gu ànd ak tegu ci yoon ak jub ak maandute gu mat sëkk. Daray foo ak caaxaan boolewuñu ko ci. Noonu ñu wéyal ko, mbëggeelu Demba ci Aïcha di gën a yokk. Jamono yooyu itam Maya moo ngi topp di lijjanti mbirum Demba, di topp li nga xam ne mooy mbëggeelam. Noonu la Maya dal di jëlee téléphone am, woo Demba, waxtaan ak moom, di ko laaj mbirum papaam. Noonu Demba xamal ko ne ko ñoo ngi ci di yéeg ak di wàcc. Waaye ki nga xam ne mooy Demba moom fàtte naa expliquer ki nga xam ne mooy Aïcha mbiru Maya, maanaam fàtte na ko ko expliquer. Un jour la ci xelam dem, waaye boobu muy ragal bu ko waxee Aïcha, est-ce que Aïcha du fiir jàpp ne dafa am keneen ku muy nekkal wala dara, te dañuy toog door a tàmbali moom ak Aïcha.
Loolu tax mu préféré noppi bañ a wax Aïcha dara. Léeg-léeg sax bu ko Maya wooyee téléphone te fekk mu nekk kër Aïcha, du nangoo jël appel bi, wala day bàyyi ba Aïcha génn mu door a jël appel bi, waxtaan ak moom, ne ko may ma tuuti, dinaa la woo, dama nekk kër sama copine bi. Noonu Maya day am courage ne ko baax na, daal di coupé. Waaye jamono yooyu itam Maya di dégganteeg ak yaayu Demba ak ki nga xam ne mooy Astu di rakk yaayu Demba. Am na jour boo xam ne sax, benn jamono boo xam ne ki nga xam ne mooy paa bi dafa waroon dem defi dialyse, dem ngir ñu defal ko paj moom ñu ko war a def, te xaalis amu fi. Nga xam ne yaayu Demba dafa obligé jaaxle trop ba daal di wax ne est-ce que duñu xool nu ñuy def ba jaay place bi wala xaalis ba fa nekk ñu génne ko nangam nangam. Astu ne ko loolu ëpp naa def, nañu woo Maya. Ki nga xam ne mooy mère bi ne ko ah, loolu est-ce que rafet na? Maya di sunu xaritu doom, ñu koy woo di ko wax. Mu ne ko ah, moom moo ñu waxoon soxla bu ñu am nañ ko wax, ci kër gi lañ bokk. Ba noonu la mère bi daal di woowee Maya. Maya jour boobu dafa bàyyi lu mu doon def ñëw, nga xam ne moo ñëwal boppam andi xaalis bi. Jour boobu ba muy ñëw àndul ak xaritam boobu, moom kenn moo ñëw ak garde du corps am, nga xam ne garde du corps bi ci bunt bi lay taxaw. Noonu tombeeg jour boobu itam ki nga xam ne moom mooy Aïcha dafa àndoon ak Demba ñuy doxantu ba sori. Ki nga xam ne mooy Demba daal dina ko Aïcha, pourquoi pas duñ dem suñu kër? Mu ne ko waa, jaaru naa nag ñu dem suñu kër, ndax bu ñu demee ma seetaale sa papa, ndax géej naa fa. Noonu la ñoom ñaar ñu daal di àndee, daal di lëngoo, di dox di dox ba ñëw. Bi ñu dugg ci kër gi, ki nga xam ne mooy Demba gis na 4x4 bi gaare, waaye mu jaaxle di xalaat na waaw, ku war a moom oto boobu. Xalaatul woon ne Maya la, ndax Maya woowu ko téléphone. Waaye bi mu duggee ba ci buntu salon bi, mu gis garde corps bi taxaw, mu xam ne Maya la. Noonu nag Demba daal di tiit, waaye mënatul reculer ndax agsi nañ ba pare. Noonu moo ngi lëngoo ak Aïcha. Noonu lañ daal di duggee ci salle bi. Bi ñu duggee tëll rek, daal di fekk ki nga xam ne mooy Maya moo ngi toog di waxtaan ak yaayu Demba ak rakku yaayu Demba boobu di Astu. Ñoo ngi waxtaan bay ree. Waaye bi ñu dugg see rek, ñoom ñëpp dañu daal dina tekk, kenn yëngatuwul, ñu mel ne ñu tiit nag. Noonu nag ki nga xam ne mooy Demba daal di ne ah waaw, sama xarit bi Maya, yow kañ nga fi ñëw? Maya ne ko man de sànq laa ñëw. Noonu Maya daal di xool Aïssa, mel ni ku ko jéppi, daal di fas kanamam, gis Aïssa ni mu lëngoo ak Demba, mel ni loolu dafa naqari ci xolam. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Demba daal di nuyu yaay ji, ne ko waa yaay, yéen léegi minante ngeen nag sama xarit bi de. Noonu mu daal di wax Aïcha, ne ko Aïcha, kii de sama benn xarit la bu baax, moom de wax dëgg Yàlla nit ku baax la, moom Maya la tudd. Daal di koy présenté. Aïcha nag ci dalam ak yaram daal di jox loxo Maya, ne ko waaw Maya, noo def? Maya daal di koy fay catu loxo, daal di biiñ, indi beneen xar kanam boo xam ne Demba xàmmeewu ko ci moom. Demba nag loolu xaw koo métti, mu ne tekk rek, waxut dara. Noonu nag Aïcha daal di toog. Bi mu toogee daal di nuyu yaay Demba, ne ko waaw yaay, noo def? Ne ko maa ngi fi Aïcha, yaa ngi ci jàmm? Daal di fay Aïcha, daal di sëgg xaw a am kersa. Mu nuyu Astu, ne ko tante, noo def, yaa ngi ci jàmm? Astu ne ko maa ngi ci jàmm, fay ko fay bu gàtt. Aïcha daal di toog dend ak Demba, ñoom ñeent ñëpp nag ñuy xoolante. Noonu nag Aïcha di xool ki nga xam ne mooy Maya, Maya di xool Aïcha xoolum jéppeel ba mu yàgg. Ki nga xam ne mooy Maya daal di jóg, ne ko yaay, baal leen ma de, Demba dama la soxla. Noonu daal di génn. Demba ne ko ah, est-ce que duñ toog wax ci salle bi? Ne ko déedéet, ci biti laa la soxlaa, dama bëgg ñu waxtaan, dama la soxla, soxla bu urgent. Noonu nag Maya mel ni ku mer, mel ni ku yor tàngoor, daal di jékki-jékki génn salle bi, taxaw ci biti di xaar Demba. Demba ne ko Aïcha, may ma 2 minutes rek, maa ngi génn ñëw ñu waxtaan. Noonu Aïcha ne ko amul problème, mën ngaa dem waxtaan ak moom. Aïcha nag am na lu ko naqari, waaye du ko fajee noonu, dafa bëgg a bàyyi ba ñu wéet mook Demba mu waxtaan ak moom. Ca Yàlla, lan la Maya war a wax Demba? Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 8 bi, ñu jox leen dig daje épisode 9 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.